Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, ñoo ngi dellu si di sant Yàlla subhaanahu wa taala, di seede na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhaanahu wa taala, di seede ne moom moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam, di ko ñaanal Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak ay saabaam ak waa këram ak ña toppoon ci ginnaawam doon jéema teg seen tànk fam ko tegoon ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jotaay yi ñu amoon ci koor gi, doon ci nafar bind yi aju ci koor ci téereb al imaam Abdurrahman ibni Nasir as-Sa'di rahimahullahu taala. Ci bind yi weesu ñu taxawoon fa muy waxe: wa su'ila an siyaami yawmi Arafa fa qaala yukaffiru sanata almaadiyata walbaaqiya. Bind yi ñu nara dugg ci la boroom téere bi di indi ay tegtal yu aju ci koor yi nga xam ne dañ ko sopp, li ñuy tuddee siyaamu at-tatawwu, koor yi nga xam ne dañ ko yoonal ci sharia di sunna, ñu sopp ko ci jullit bi mu say góorgóorlu gannaaw koor gi nga xam ne farata la, muy Ramadan. Weeru koor ponk la ci lislaam, farata la ci képp ki nga xam ne ni weer wi fekk na la fi, feebaroo, tukkiwoo, farata la ci sa kaw. Waaye gannaaw weeru koor am na yeneeni koor yoo xam ne yoonal nañ ko, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sunnaal ko, ñu sopp ko lool ci jullit bi mu say góorgóorlu. Ay ngëneel yu màgga màgga màgg aju ci koor yooyee, ba tax na boroom téere bi indi ci yenn yi ci yooyee, mu jiital sa xadis bi nga xam ne al imam Muslim rahimahullahu taala solo na ko, di xadis Abi Qataada al Ansaari radiyallahu taala anhu. Boroom téere bi ne: wa su'ila an siyaami yawmi Arafa, maanaam yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam laajoon nañ ko li aju ci woor bisu Arafa. Bisu Arafa mooy neuvième jour ci weeru Tabaski, maanaam weeru Tabaski bu amee juróom-ñeenti fan, juróom-ñeenteeli fan boobee moom lañuy tuddee bisu Arafa, te mooy bis bi nga xam ne ujaaj yi ci lañuy taxaw Arafa, nga xam ne bu ñu xëyee mooy Tabaski, muy bis bu màgg fa Yàlla subhaanahu wa taala, bal bis yi gën ci at mi, comme ni nga xamee ne Laylatul Qadr di guddi gu màgg, guddi gi gën ci at mi, waaye bëccëg yi, bëccëg bi di bëccëgu Arafa mooy journée bi nga xam ne moom moo gën ci at mi. Mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam laajoon nañ ko woor bis boobee, maanaam lan mooy atteem, lan mooy atte woor bis boobee. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daal di wax ni: yukaffiru sanata almaadiyata walbaaqiya. Bis boobee day woor ko lu màgg la, ndax dafay far bakkaari at mi weesu ak at mi nga nekk, yow jullit bi. Woor bisub Arafa nekk na lu màgg, toll na ci màggaayam, dafa bokk ci liy far ay bàkkaar, waaye bàkkaari ñaari at lay far, maanaam at mi weesu ak at mi nga nekk, yow jullit bi, lépp dafay far ay bàkkaaram. Loole nag buñ ko waxee dinañu leeral comme ni ko boroom xam-xam yi waxee ne jëf yi nga xam ne dañuy far ay bàkkaar te sharia tudd ko, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tudd ko, mooy bàkkaar yu ndaw yi. Maanaam julli dafay far ay bàkkaar, koor dafay far ay bàkkaar, aj dafay far ay bàkkaar. Waaye jëf yooye yëpp far gi ñuy far ay bàkkaar mooy bàkkaar yu ndaw yi. Bàkkaar yu mag yi nag yooye mënu koo far.
Lenn rek moom moo ko mën a far, effacé ko, mooy tuub, tuub gu dëggu, tuub gu dajale ay shartam. Bu ko defee tuub moom du bàyyi dara. Tawba tajubbu ma qablaha, dafay far, tuub moom dafay daldi effacé lépp lu ko jiitu woon, tuub gu dëggu ci boroomam. Amma jëf yi, bàkkaar yu ndaw yi lañuy far, comme ni ko texte yi di leerale. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne julli juróom dañuy far ay bàkkaar, maanaam alsalawat alxams. Mu ne wal jumaatu ila aljuma, aljuma wa aljuma dafay far ay bàkkaar. Mu ne wa ramadaanu ila ramadan, weeru koor ba weeru koor dafay far ay bàkkaar. Waaye mu teg si ne ida jtunibatil kabair, ida jtunibatil kabair, fekk boroomam mi ngi wott bàkkaar yu mag yi. Kon loolee liñ ciy déggee mooy far gi muy far ay bàkkaar yu ndaw la, bu fekkee boroomam mi ngi wottu bàkkaar yu mag yi. Kon jëf yooye mënuñoo far bàkkaar yu mag yi. Loolee it moom moo dëppoo ak la Yàlla subhanahu wa taala waxoon ni in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum. Bu fekkee yéena ngi wattu, yéena ngi moytu bàkkaar yu mag yiñ leen di tere, Yàlla subhanahu wa taala nee na dinañ leen faral seen bakkaar yi ndaw yi, dañ leen faral seen ñaawteef yi. Kon lañ sa jublu mooy bakkaar yu ndaw yi. Kon far gi nga xam ne dañ koy tudd ci jaamu Yàlla yi nga xam ne dafay far ay bakkaar, moo xam julli la wala woor la wala aj, liñ ci jublu mooy bakkaar yu ndaw yi. Bu ko defee boroomam góorgóorlu dëggal ak tuubam ci bakkaar yu mag yi, maanaam lu jiitu sax mooy mu wottu bakkaar yu mag yi. Ñaareel ba, bu ci tàbbee mu tuub ko tuub gu dëggu ngir mën a mucc ci li nga xam ne mooy ay bakkaar yi d'une manière générale. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, biñ ko laajee woor bisu Arafa, dafa leeral na bisu Arafa woor ko dafay far bakkaar yi ñaari at, at mi nga weesu ak at mi nga nekk, yow jullit bi. Waaye bisub Arafa woor ko ci kan la nekk sunna ak ci kan lañ ko sopp? Ñi ngi ko sopp ci ñi nga xam ne taxawewuñu Arafa, maanaam bokkuñu ci ñay taxawee Arafa di ujaaj yi, ña nga xam ne teewewuñu bis boobee, ñooñee lañu sopp ñu woor ko. Amma ñi nga xam ne ñooy ujaaj yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo taxawee Arafa, ñooñee soppuñu ci ñoom ñu koy woor, ndax li ñu sopp ci ñoom bis boobee mooy ñu ànd ak seen kàttan, ànd ak seen cawarte ci jublu ci jaamu Yàlla subhanahu wa ta'ala, ak di ko tudd ak di ko ñaan bis boobee, di toroxlu du jublu ci moom bis boobee. Ñooñee loole lañ sopp ci ñoom, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam defee woon, ndax moom keroog bisub Arafa woorul woon. Bu fekkoon ne woor ko ci bis boobee sa ñafa taxaw di ujaaj yi lu ñu sopp la, keroog moom Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da daan woor, waaye woorul woon. Ba am na ñu wuute woon ci saxaaba yi naan ndax moom daa wooram woorul, ñuy sikki sàkka ndax moom daa wooram woorul. Soxna su baax suñuy naan Ummul Fadl, di nekkoon ku am xel, di yaayu Ibnu Abbas radiyallahu taala anhum ajmain, yoroon ndab loo xam ne ndoxo nga sa woon. Ñu jottali ko ne mu ne nañ ko jottali Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu daldi ko koy jottali. Biñ ko jottalee Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yenente bi daldi naan. Bi mu naanee, ñëpp daldi xam ne ah, kon de woorul. Ñëpp daldi xam ne kon wóorul. Kon ci gàttal, bis boobee di bisub Arafa, bis bu màgg la. Sopp nañ ci ñi nga xam ne taxawewuñu Arafa ñu woor ko. Woor ngi ñu koy woor, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne dafay far bàkkaar ñaari at, at mi weesu ak at mi nga xam ne ci nga nekk. Mu ne wa su'ila an sawmi Ashura fa qaala yukaffiru sanata almaadiya. Mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam laajoon nañ ko kadalika woor bis bi nga xam ne mooy Ashura. Ashura mooy tamxarit, mooy bisu tamxarit.
Te mooy 10e jour ci weeru tamxarit, weer wi nga xam ne mooy weer wi jiitu te almuharram, ñu koy tuddee tamxarit. Fukkeeli fan ba moom lañuy wax Ashura, mooy bis bi nga xam ne bu jëkk dañ koo farataaloon, ñu ko daan woor lu jiitu sax ñuy farataal weeru koor. Farata la woon ci jullit ñi ñu daan woor bis boobee. Même ceddo yi dañ ko daan woor, comme ni mu ñëwee ci xadiisu Aisha radiyallahu taala anha, mu ne kaana Ashura yawman tasuumuhu Quraysh fi ljahiliya. Même ceddo yi dañ ko daan woor ci jamonoy ceddo, mooy bisu tamxarit. Mu ne wa kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasuumu, Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kadalika daka daan woor. Mu ne falamma qadima almadinata, waaye bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaaye daal di dem Medine, saamahu wa amara annaasa bi siyaami, daka daan woor di digal nit ñi ne nañ ko woor. Falamma fturida Ramadan kaana Ramadaanu huwa alfarida wa turika Ashura. Bi ñu demee nag ba farataal weeru koor, weeru koor moom mujj nekk farata, waaye bis bii di bisu tamxarit nekkatul farata, waaye dafa des di nekk sunna ñu koy woor. Moo tax mu teg ci ne fa man shaa saamahu wa man shaa taraka. Mujj gi ku mu soob, ku ko soob mën na ko woor, waaye ku mu soob it mën na ko bañ a woor, waaye sopp nañ ci di ko woor. Waaye kadalika nit ki bu koy woor, sopp nañ ci moom mu boole sa juróom-ñeenteeli fan ba di attaasi, li ñuy tuddee taasu'a, boole ko fukkeel ba di Ashura, muy ñaari fan. Ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gisee juif yi kadalika di ko woor, mu laaj leen, ñu ne mooy bis bi nga xam ne si la Yàlla subhanahu wa taala muccale woon Muusa si Firawn, moo tax ñu koy woor. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal leen ne ñun ñoo leen gën a yey si Muusa, waaye daf saa teg ne bu ma fi at mi fekkaatee de dinaa si boole neuvième jour ba. Bu ko fi at mi fekkaatee dina si boole neuvième jour ba, maanaam ñuy woor neuvième ba ak dixième ba, muy ñaari fan di taasu'a ak Ashura. Waaye Yàlla subhanahu wa taala jël ko moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam laata tamxarit boobee di ko fa fekkaat. Ba tax na kon sunnaal nañ nit ki di woor ñaari bis. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nag biñ ko laajee woor bisu Ashura, dane Ashura moom dafay far bàkkaari at, dafay far bàkkaari at. Mu ne yukaffiru sanata almaadiya, dafay far bàkkaari at mi nga weesu, atum lëmm lay far say bàkkaar, comme nañ ko waxe woon ci masala mi paase, maanaam bàkkaar yu ndaw yi. Mu teg ci ne wa su'ila an sawmi yawmi lithnain, mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu laaj ko kadalika woor bis bi nga xam ne mooy altine nag, woor altine nag lan mooy atteem? Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne dalika yawmun wulidtu fii, altine day bis la boo xam ne si laa judd, wa bu'ithtu fiihi, bis la boo xam ne si lañ ma yónni, wa unzila alayya fii aw unzila alayya fii, bis la boo xam ne it lii di alquran si lañu ko wàccee sama kaw. Xadis boobee di xadis al imam Muslim. Kon Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko laajee woor altine, tudd na si ñaari mbir si xadis bi, mooy ne si la juddu, ñaareel ba si lañu wàcce waxyu si moom mu di alquran. Waaye si beneen xadis tudd na si beneen mbir boole kook alxamis. Biñ ko laajee mu ne ñaari fan la yoo xam ne dañ ci gaaral jëf yi di ko yóbbu sa borom bi subhanahu wa taala. Moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne dama bëgg bu ñuy gaaral samay jëf fekk ne dama woor. Si beneen riwaaya Yàlla subhanahu wa taala daf siy jéggale, dañ ciy gaaral jëf yi te Yàlla daf siy jéggale ba mu des ñaar ñoo xam ne dafa am lu nekk seen diggante, maanaam si mero ak dogo, ñooña rek lañ ci dul jéggal. Kon woor bis bi di altine ci lañuy gisee ne kon sopp nañ ko mook alxamis kadalika. Si xadis bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam Ne woor ko moom daka daan woor moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mbir yi mu tudd fii moom moo tax mu ko daan woor. Kon daal ci gàttal xadiis bi ëmb na ñetti mbir ci woor yi nga xam ne woor yi sunna la, di woor bisu Arafa, waaye woor it li nga xam ne moom mooy Tamxarit, ak woor li nga xam ne mooy altine. Ci jotaay yii di ñëw, insha Allahu taala, ñu ñëw ci yeneen ni woori sunna yi nga xam ne sopp nañ ko gannaaw farata. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.